Xam nga.
Ngoone, du ngeen ma ci dimbali. Lan mooy nouveauté bi?
Li ma ci gën a jàpp daal mooy saagam bu ñuul ba mu teg di pare kaso. Depuis temps Macky Sall ba tey ma ko teg di xaar.
Saag bu ñuul booy teg di pare kaso.
Saag bu doom bi nekk sa saag bi.
Fii lañ koy bàyyi mu bokk ci élection ñu xam li muy
Non, Bougane Bougane am na yu xeere yu mu wax Ousmane Sonko tamit de. Dama leen koy bëgg a tegal rek, ma tegal leen, ma ñamal leen ci. Na am na yu xeere yu mu wax Ousmane Sonko tamit. Loolu tamit ngeen baal ma rek.
Sonko boppam la ko wax, dinaa la wax.
Waaw, déglu rek. Xam naa ne déglu woo ko, déglu rek.
Du Sénégal, c'est Ousmane Sonko. La preuve. Ba ngeen ko déggee muy wax ne wuy dem naa seetaani, dem naa gisi sama yaay, tàggu naa ko, waxtaan naa ak moom, nangam nangam, looy si dégg, dafa dem fële toog.
Ay coup la dugal de.
Dafa dem fële toog fa. C'est juste pour vous dire, nit ki la nga ko dégg muy xëbër xëbëri di ubbi dënn, dara nekku fa, mbaqat la boo xam ne bu nee tëj mu départ. Ku nekk gis na vidéo yi nga xam ne mu ngay dugg ci garage boobu ñu ubbi woon.
Ngoone, nànk rek, naanaa leen ndox boo ma ree.
Parce que tout simplement, qu'est-ce qui se passe? Lan la Assemblée nationale? Après gars yi ne ma non non non, war na mun a dem Assemblée nationale. Man leen du dem.
Waaw.
Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko ci débat contradictoire? Waxal d'accord ma tontul mukk. Même buy dajale ay nitam, day xool ay journalistes am yoo xam ne dictée préparé la ñuy
Ah ah, déet, ah ah.
Dëgg nag.
Yee, ah ah, yow Bougane, yow tamit ma may la tuuti pour nga ñam rek, ngay bëgg a dugg ay journaliste ak yooyu.
li ma May nii.
Bougane.
Dama lay ñaan benn affaire, ngeen may ma ko.
Jëlal, waaw.
Li nga ma may nii, mën nga ma ci may ma tegalal lu ndaw.
Ñëwal. Mais yow Bougane, yow nu ma lay mayee yow tamit tuuti rek pour nga di la ñamal ci émission ngay bërëxal ay affaire de journaliste ak yooyu.
Mën ngeen Waaw, bu fekkee mën nga déglu tuuti, nga may ma yokk lii.
Tey Ousmane Sonko, bu Sénégal takkoon fekk ko bitim réew, day dagaat billet dellu si.
Ah.
Kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal. Kon ànd leen ak Pastef te gëm seen bopp. Gëm sa bopp. Pastef, gëm sa bopp. Jërë ngeen jëf.
Eh déedéet, xaar xaar xaar, non xaaral, ki nga ma tegal ni kii du Bougane, nan waxante dëgg.
Ndax dañoo nduróo baat rek.
Non, amul yàqalaate, amul saltel game bi génn ci yi nga ne. Non tax damay expliquer rek. Xoolal, tegaat ko ba xam, parce que ma dégguma bu baax.
Internet yi, ngeen may ma ma commencé ko fi ma ko commencé woon, ñu continuer foofu.
Waaw, ñëwal.
Lii la wax.
Buy xool ragal dëgg ci Sénégal, le premier ragal du Sénégal, c'est Ousmane Sonko. Tey Ousmane Sonko, bu Sénégal takkoon fekk ko bitim réew, day dagaat billet dellu si.
Ii.
Kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal. Kon ànd leen ak Pastef te gëm seen bopp. Gëm sa bopp.
Lii du dëgg.
Pastef, gëm sa bopp. Jërë ngeen jëf.
Lii du dëgg. Lii du dëgg.
Bu fekkee da ngeen bëgg génnewaat tegaatal leen ko.
Wóor na Yàlla, lii du dëgg.
Léegi Waaw, léegi.
Mun ngeen eggali.
Lii du dëgg.
Bougane mii na ngeen ànd ak Pastef te gëm seen bopp, xëy bis na la Pastef cuune lañ. Léegi ban jaaxat gi ci war a am? Xam nga Bougane, lu mu wax Sonko rek boppam la ko. Bougane moo xëy bis àddina ñëpp di ko déglu, mu ne Sonko philosophie la, dafa romb jëmm.
Waaw, moom laa bëggoon teg noonu comme wax nga ma ko Baax na.
Waaw. Waaw.
Ñëpp di ko dégg àddina.
Loolu Waaw, dëgg la, waaw.
Mu ne Sonko du jëmm, philosophie la. Waaye yow Bougane mi la ne Sonko philosophie, moo xëy bis ne la Sonko cuune la. Waaye léegi kon moom, est-ce que waruñ fàq ya dàq ji ko, moom mi xool cuune na philosophie la?
Vraiment.
C'est-à-dire Bougane el xola moo gën a mal placé pour maam lu mu wax Sonko rek boppam la ko wax, ndax dafa dem ba romb sax fi militant Pastef fii nekk, moom daf ko ne philosophie, ñëpp di ko dégg télé. Mu ne nit la koo xam ne deseelul dara réew mi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa sacrifier ba sacrifier ménage am biir këram. Waaye buqat dana sacrifier loolu lépp. Mu ne kii sacrifier na vie am ngir indépendance. Ay kàddu Bougane laa lay.
Ah, mais moom tamit teg na ci conférence de presse saagam bu ndaw, nee na doomam lay xaar.
Ca Mi ngi sol.
Kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal. Kon ànd leen.
Non, dafa am ko ma ngeen baal ma rek, internet bi ñoo ma ne naa ko tegaat de.
Bu Sénégal takkoon fekk ko bitim réew, day dagaat billet dellu si. Kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal.
Lii du dëgg.
Kon ànd leen ak Pastef te gëm seen bopp. Gëm sa bopp.
Lii de ngi mel ni film horreur ci man.
Lii nag wax dëgg Yàlla, ma ngi ko ñaan Ousmane Sonko, bu fekkee day campagne, mën na ko def son de.
Ngi mel ni film horreur ci Mais moom Bougane, guerrier gi mu doon moo tax mu ne Doomam yi dañ koy laaj chaque jour ne ko sac bi ngay teg fii pour lan la, papa?
Ousmane rek boppam la ko wax.
Nee na mu ne ko mu pour bu may dem kaso la.
Yow da ngaa mos a gis Ousmane Sonko yore sac na bu may dem kaso?
Mais moom Bougane dafa ranger saagam ba pare waaj na.
Waaw, loolu de buy management boobu nag, bu fekkee ma nga mën naa la ci tontu.
Waa, ñëwal.
Li muy wax ni yaa ngi koy rappelé woo ci affaire Mansour Faye.
Bu baax.
Waxoon na ko ci ne leen pare naa pour dem kaso.
Sac ba Sac baa yàgg.
Mais période boobu président Macky Sall, ñu bari dañ ay conseillers dañ ko doon wax ne ko kii boo ko jàppee, da nga koy may li mu bëgg, da nga koy may li nga xam bëgg na ko, bàyyi ko, bu ko jàpp. Muy continuer continuer di waxaat. Am na yeneen yoo xam ne waxaat na ko, te saa bu waxaat da daan wax ne man pare naa pour dem kaso. Xam nga, président Diomaye mosuma ko dégg mu ne pare naa pour dem kaso. Abbas Fall mosuma ko dégg mu ne pare naa pour dem kaso. Pa Ousmane Cissé mi mosuma ko dégg mu ne pare naa pour dem kaso. Donc kaso boo fay dem, pour man sama avis laay joxe, doo tàggoo. Doo tàggoo, non, bul reetaan.
Position bi ma nekk tey baaxul dara wax.
Non, je suis très sérieuse. Xam nga tam dañoo wuy ma mami, ñun dañoo soxla tey kuy wax conférence de presse nga wax ci luy jëmale askanu Sénégal kanam.
Surtout ça.
Tey en tant que Bougane, man boog di ma jàpp, nit mënu ko dindi. Man jàpp naa ne mi ngi bëgg a nekk moom l'opposant numéro un ci Sénégal. Opposant kenn ko defee nii. Mënoo woote point de presse suba ba ngoon, Bassirou Diomaye Faye nga ciy wax ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Du loolu moo intéressé Sénégalais yi. Moom tey war nañ ko mën a xaar ci yeneen yoo xam ne dina amal njëriñ jënu Sénégal, dina amal njëriñ askanu Sénégal. Dina wax moom naka la mën a def tey, comme schéma yi ngeen di laaj, ban schéma lay teg ba mën a imposer cohabitation bi foofule ci Assemblée nationale te du làqu ci ginnaaw coalition. Parce que toll na fi man ni ma waxee woon sànq ne Pastef tey dafa toll mu natt boppam, dafa listu boppam. Tey gëm sa bopp lay jàmbaar, xam nga lu ñuy xaar ci ñoom. Am nañu oto bu ñu campagne, am nañu moyen yu ñu campagne, macha Allah, catuwuñu leen. Nañu wàcc campagne, imposer cohabitation bi à l'Assemblée nationale. Te loolu la ñuy xaar ci moom. Xam nga man sama combat lan la? Mooy Bougane dem ci Assemblée nationale am ay député, ndax nag parrainage amatul.
War a jàkkaarloo Ousmane Sonko.
Nekkatul Nekkatul prétexte ne Macky Sall daf fi nekkoon, buggul ma dem.
Vraiment.
Ci déclaration.
Damay moom moo ma daan bloqué.
Moo ma daan
Tey Yàlla may na ko ke kuy takk montre am naan sama montre bi garanti na kër, am nga 15 millions yoo demee élection.
Yoo joxe.
Dëgg dëgg.
Te bu ootee ay nitam, li mu am ay nit ci Sénégal, war nañ koo mën a ketal mu am 15 millions.
Waaw. Mais xanaa Bougane dina dem, dina dem ci élection yi.
Laay wax rek.
Waaw.
Am na ay nit yu ko bëgg noonu. Ñëwoon ci conférence de presse ba, bu leen waxee nañ ko ketal, mën nañ ko ketal mu am 15 millions. Tey xam nga lu ñuy xaar ci Bougane? Mu campagne, dugg ci askan bi, dugg ci ndaw ñi.
Ah oui.
Wax ak ñoom.
Mais Bougane day campagne par la force sax.
Waxuma, wuy ma.
Campagne.
Par la force da koy campagne.
Moi je dis pas que mu dem làqatu ci ginnaaw coalition, mu dem làqatu.
Non, mu dem ci parti seul ci élection yi. Samp ndëndëm.
15 millions Yàlla may na ko Bougane.
Waaw.
Na génn campagne.
Looloy dëgg.
Jàmmaarloo ak nguur gi fi ne.
Ah oui.
Seule la lutte libère.
Dëgg la.
Moo fi woote résistance.
Vraiment.
Génn campagne, dem Assemblée nationale. Bu demee foofu nag, buñ ne Bougane député, ka ca topp ci moom député, ñoom ñëpp ñu ne gëm sa bopp lañu bokk, boobaa Sénégalais dinañ xam.
Dëgg la de, te jàmm Bougane ca Assemblée nationale, loolu saa waay ku guddul fan du ko fekkee. Njaabu Bougane Gueye Dany biir Assemblée nationale. Loolu jaral na ma lu ne ci àdduna, Pape Ousmane.
Pourquoi pas mu am majorité sax, nekk président Assemblée nationale.
Ah oui, bon, why not, pourquoi pas.
Bougane Assemblée nationale wala fekkee déclaration de politique générale bu le PM Ousmane Sonko.
Ba pare ba bërëx lu waale. Doo ma dimbali yow mi nga.